Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di ñaan kaddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla ñu dolli jàmmam ji. Mbokki jullit yi, mbaa yëg ngeen ne lépp rek lu waay mën di am ci kaw suuf, jàmm rek moo lay may nga gis li Yàlla def ci yow. Waaye bu la Yàlla mayee nga gis la Yàlla def ci yow, danga koy dund te doyloo ko, waaye di topp ka nga xam ne moo la koy may te doo ko bokkaale ak dara. Mbokki jullit yi, xéewal yi bari na, waaye dafa dem ba mel ne dara daa amatul, xéewal wàccatul, lépp a ngi wàcc. Kenn ku nekk Yàlla may na la xéewal goo xam ne benn bu mu ci jëloon rek sa àdduna yàqu. Mbaa yëg ngeen ne xéewal yi kese la moom suñu borom subhanahu wa taala, ci yaatoom, ci mbaaxam, ci mën a wërsëgal nit. Moom rek lañuy tooñ, def loo xamante ne bii dañuy leer na lii tooñ la, mu wëlbatiku di la may, wëlbatiku di la wéral, wëlbatiku wërsëgal la, wëlbatiku lijjantil la la nekkoon ci yow ci ay problème ngir nga nekk ci jàmm. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Mbaa yëg ngeen ne fi jamono toll, ñu ngi ci mujjug jamono, li ñuy njëkkante muy àdduna. Mbaa yëg ngeen ne àdduna da ngay ànd ak moom di daw ba yàgg mu jiitu la, nga taxaw ne ee yow àdduna nag ma xaar, mu ne la ah yow danga faatu, dem yoonam ca ña nga xam ne faatoo gu ñu yeggale ñoom it loolee ñuy dund. Foofu nga taxaw doon benn place, kenn mënu la faa jël, du ndey du baay, waaye ñibbi rek ngay def. Yëg ngeen ne dañuy dem rek, waaye duñu tourné. Bu ñu tourné rek ña nga jëm ca borom ba subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bindoon, wàccee ñu ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko. Bu ñu fàttee ne ay jaamu Yàlla lañ, néewal nañ lool jaamu Yàlla gi, dem nañ sax ba jaamu Yàlla gi kenn tuddagu ko ñenn ci doomu aadama yi. Dem nañ ba defe ne lañ nekk moo gën a doon farata jaamu sa borom subhanahu wa taala, te fekk na moo indi yépp yi ngeen di dégg yépp. Wallaay boo ko seetee ba seetaat ko ak suñu diine ak ni ñuy jaamoo borom bi ak niñ koy toppee, ba ci kaddu yi nga xam ne sax dañ koy wax borom bi, yeyoo na sax nag mu yëngal suuf sax. Ndax lan? Diis goo xam ne képp kuy jullit war ngaa xam ne suñu borom subhanahu wa taala du moroomu kenn, moom amul moroom te kenn du ko wutal moroom, waaye kenn da ko dul dendale ak i wax. Mbaa ngay wax ba wax loo xamante ne lu ëpp la ca moom, da koo yeyoowul. Ndax kenn ku nekk xam na ne bu soxlaa dendam bii mën na koo maasala léegi taxaw ci di bakku, te maamit kenn du ca mën dara. Bàyyi leen xel borom bi subhanahu wa taala, yërëm gim yërëm doomu aadama ak nim ko fonke, mboolem li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Na kenn ku nekk delluwaat, kenn ku ne na corriger ka mu dendal, kenn ku ne nay wax, kenn ku nekk nay jubal, ku ne na xam ne foo mën di nëbbatu Yàlla nga lay gis, loo mën di def ma ngi koy gis, waaye ak bari sutura. Yal nañu Yàlla yiir ci suturaam soosu, mbalaanam suturaam mi yal nañu wër, yal nañu suñu borom dollee wéral, waaye saxal ñu ci njubam gi. Fo mi bari na, kaf yeeg ree yi yooyu yëpp sa moroom nga koy defanteel muy doomu aadama, waaye Yàlla moom kenn du ko jublu ci wàllu googu. Nit nag bu xamul boppam, àdduna dina ko won boppam, dij ko ci benn bank bu ko kenn dul jële ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Na ku ne bàyyi ko xel. Mbokki jullit yi, ñu dellu si waat nag ci dunduk doomu aadama. Dunduk doomu aadama ci ay jëfam yu baax la ca jiitu, jaamu sa boroom subhanahu wa taala, ba yëg ne yaa ngi jaamu Yàlla, lépp li nga mën yaa ngi koy def, di matale julli yi, di génne azaka, di saraxe, dem màkk, fonk weeru koor, macha allah, mën a maslaa, jaxasoo ak société bi, dimbali leen ci wàllu ndimbal. Du question xaalis rek, da ngay dimbali nit ci wàllu xelam. Yow mi nga xam ne yaa yër ba xam ne kii kat maa ko tane ci xel, dolli ko xel ngir jëmmi borom bi, waaye bu ko won xel mi ngi ko sute. Loolu bokk na ci liy paralyser nit. Bokk na ci li nga xam ne mooy man-man, mën a def, maanaam am te man la ngay def. Ka nga dendal man na waaye amul, jàppale ko ca la nga am, te xam ne loolu yi nga yor Yàlla jox na ko Keneen, waaye dem na bàyyi la fi, mu daal di koy paas keneen, te danga koy paasaat keneen. Mbokk yi, li ci gën a rëy mooy saraxe te Yàlla rek tax, di saraxe te Yàlla kese tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee biir sawara, lu mu gis jigéen ñu bare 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 ñoo ëpp góor ña. Ñu ne ko lan mooy saafara si? Mu ne xanaa sarxe lu bari, jigéen ñi dee leen sarxe lu bare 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 bare. Ñu ne góor ñi, mu ne ña fa nekk day jigéen ñaa leen fa yóbbu ci rëq-rëq yoo xam ne ñu ngi koy séq ak soxna yi, te lépp ci biir kër gi la. Ndax nee naa leen li baax lépp ci biir kër gi lay jóge di génn ci bitti. Rëq-rëq yooyee ca biir soxna la, mën naa am mu doon góor goo xam ne day jeng, te loolu moom ñu ngi koy gis mu bari lool. Moo tax foofaat nag ne kenn ku nekk arrière, muy góor di jigéen, jeng lool ba far dagg. Ka nga xam ne dañuy wax jeng nii rek ci sa biir kër, waaw, ko abandonné moom ay at wala 6 at mbaa 10 at sax day am doog a dellu si. Te la lay dellu si mooy ka nga àndalaloon moo la wor, nga doog a dellu si wàcc ka nga xam ne yow leer naa ne boo demee mu téye la, ndax dañ koy yar ci keppaaruk sutura. Ñooñee moom ca ban place la ñuy toog te ñoo bàyyi xel seen bopp, xam ne fii jigéen jaru ko. Jubalal yow jullit bi ci li la Yàlla wax, wool sa bopp ci li la Yàlla digal, ndax ëllëg kenn ku ne Yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow dong la bind. Àdduna ngoo dara gudd fi, lu gàtt la. Bis boo seenoon dee da nga naan 3 fan laa dund, fekk am nga 70 at mbaa 80, waaye ñett la lay nuru. Bis boo geesoo say jëf bari ci luy ricc lool, bu dee lu baaxee da nga naan su ma yëgoon mu bari, bu dee sa fan ba da nga naan su ma yëgoon du ma ko def, fekk na su ma yëgoon dem na, bàyyi na la foo xam ne duutoo fa jóg di dem mukk, diire borom bi taxawalul dennam bi. Kon mbokk yi, ñun duñ dara, kuñ ko wax nag nga mer, doo dara, ab jaam du lenn, waaye ndeysaan koo ko wax mu daal di mer. Doo dara, doo du dara, mooy dañoo mënul, xamuñu, amuñu, lépp Yàlla moo ko am, moo koy may ku ko soob. Li gën a metti nag mooy mu may ko sa moroom, may ko jikko yi rafet, may ko am-am, may ko responsabilité, may ko man ko gérer, nga ne lii dinaa ko fi jële. Kooku dafay sonn ci àdduna, naqaral àddunaam, te fekk na ci moom la. Na jël la ne ca moom, la yem ca moom, la ko suñ borom bindal, mu yëg ne moo gën ci moom. Ndax nit dina bañ loo xam ne loola mooy la gën ci moom, waaye nit dina bëgg loo xam ne gënul ca moom. Kon bàyyi leen xel jëflante yi. Bu ñu ñëwee nag ci wàllu saraxe nag, macha Allah, day ëmbaale kaddu social. Social bi dañ cee war a depuis koor ba léegi, waa caisse sociale muy équipe sociale bi ak amira yi, groupe bi, soppe yi, macha Allah, ñépp ñi ngi joxe seen alal ak seen doole ak seen yére. Yére yi nag doon lu kiimaane loo xam ne war nañ cee waxtaanaat ak yéen. Yin résultat yiñ ci gis ñu jottali leen ba mu encouragé waat leen, fàttaliwaat leen, woowaat leen ci yoon wi nga xam ne mooy def te Yàlla tax. Sama mbokki jullit, yaa ngi toog ci sa néeg, imaa nga dëkk Tamba, imaa nga dëkk Gambie, mbaa nga nekk Italie, mbaa Amérique, mbaa nga nekk Ndar, mbaa nga nekk Touba, mbaa nga nekk Dakar, mbaa nga nekk Thiès, Louga, foo mën di nekk rek, ki ngay waxal ak kii laaj xamoo ko wala mosoo koo gis, waaye dégg nga kàddoom, ñu bokk fii ci groupe bi, ku ne di jariñ sa moroom. Mbaa yëg ngeen ne dajaloo boobu ñu dajaloo, mbooloo moomu dajaloo takku, am loo xam ne seydaa yi nekk ci biir groupe bi ñoom ñëpp ñu ngi koy dugal. Boo ko dégloo sa xel di dal, boo ko dégloo di fàttaliku, boo ko dégloo sa jaamu Yàlla, boo te toppee mën nga caa yokkaale sa jaamu Yàlla, ndax la ñuy wax alxuraan ak sunna rek la, ak façon bu mu mën di jóge nag, alxuraan ak sunna rek la ñu koy tënk. Ñu ne ñëw leen ñu tënk ci alxuraan ak sunna, jël ca jikko ya fas ko yéenee tasaare ci xol yi te xam ne moo ñuy jëriñ fa ñu jëm. Ñu woote social. Yéen da ngeen di joxe rek, waaye xamul leen fan la. Waaye ki nga xam ne moo jiite social di soxna Ulay, secrétaire général di soxna Ndey Diouf, mu daal di ànd ak nag équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe bi, muy groupe soppe yi. Macha Allah, tabarakallah, tey dañuy jëkkati suñu kàddu xamal leen na leen lépp loo leen joxoon teg nañ ko ci loxo yoo xamante ne bii dañuy ñaan Yàlla mu fayal leen boppam. Lii nag kaddu encouragé la ak leen gën a soññaat ci social.
Ndax dañu yëg ne keesug daaw ga, macha Allah tabarakallah, booy xool lim ba moo ëpp kees gi. Kon nit du def ngir Yàlla ba yàgg muy wàññi, déedéet, defuñu lu ëpp solo loola. Yére bi ñuy jënd mbaa or ba ñuy takk mbaa kër ga nga xam ne nangal, yooyu yëpp fi lañ koy bàyyi, waaye sarax bi moom day ànd ak yow. Fàttaliku leen loolu bu baax. Kooko day bokk ci jëf ya ngay fekk di ko dawal ci sa bàmmeel ëllëg. Kon kenn deful lu gën a ñor loolu. Mbaa yëg nga ne yaa ngi faj borom bët bu xonq cooy? Yére yi ngeen di joxe, dem nañ ci ba ngénte ci nit mu sol ci ñetti sol, ñoom ñépp kontaan, ñu naan la ko jëkkër ja xottil, maa leen ko wax ndax maa ko yóbbu, te fekk na ci yére yi lañu ko dindee. Ndax am na jaam ñu ñi nga xam ne ñooy joxe yére yi, seeni xol rëy gu mu rëy, yére yu bees tàq la ñuy joxe, yoo xam da nga koy xool ba yàgg ne kii moom xanaa lii moom da koo defar rek joxe ko, mais dafa xam ki muy jox muy suñ borom subhanahu wa taala moo ko ko may. Jaam boobee mu cay tëral di ko ca bégal, kooko dafay sàkku lam bëgg suñ borom fay ko ëllëg, ndax xam ne ne moo koy jëriñ ci fii ak fa mu jëm. Kon yére yi tamit dañ cee gis ne lépp yére yu baax la, macha Allah. Kenn ku nekk ndax sarax la ngay sarxe moom ngay xool ne ku ma ko doon jox tey, su ma nekkoon ci situation boobu tey, loola rek su ma ca jotee sama xol day féex. Mbaa yëg ngeen ne am na ñoo xam ne jouru korité bi loolu la ñu waree kontaan lool, ñi ngi leen fekk ñuy ñaw ay yére. Mbokk yi, li ñuy wax xaqan la, waaye dañ leen di soññi di leen wax ne li ngeen di dugal mi ngi jëm ci foo xam ne yéen a ngi liggéey kees goo xam ne bàyyiwu leen ko xel ci seenu dund, ndax yàqalu leen dara, da ngeen a yëkkati seen ñaari morso wala ñett rek joxe, fekk na dawal la boo xam ne ma nga tëdd moom di la xaar ci sa bàmmeel. Mu doon loo xam ne saa bu ko jullit bari lee rek am na yaakaar fa mu jëm. Te boole ko li ñu wax comme ni ñu ko jiitale, bañ a bokkaale suñ boroom dara. Mbokk jullit moomu, feral nga rangooñi xale yu ndaw ci seen yére yooyu, ñoo xam ne yére yu ndaw la xale yi di ko sol, nga gis ñu fóot ko, macha Allah, paase ko. Kere jigéen jiñ ko sànni bi mu wàccee doom ji, yére bi mu sol da ko summi daal koy def ci mbuus, ndeysaan, dem ba ci benn poubelle mu teg ko fa, daal koy solal yére yi, kontaan di waaxu yor mbuus mi. Ñu koy xool bégte gi mu am, ñun ñi jàkkaarloog moom xam nañ ko, ba xol yu bari day tooy, ndax da ngay xam ne kooku la bees ci yow, maanaam la nga defe ne dafa màgget ci yow, moom dafa bees tàq ci moom ak kontaanteem. Yëg leen ne faj ngeen rangooñ yoo leen gisul, waaye yéen ngërëmal borom bi rek ngeen di sàkku. Kon bu ñu oyofal suñu social bi, lépp loo xam ne nit a ngi fiy dund fii ci biir groupe bi ak njëriñ loo fi am, ñu ngi lay woone loo mën a def ak loo kontaan kontaan, loo ñaan ñaan, social bi mooy li ëpp farata. Ndax dañoo jóg ñun dajaloo di boole, di bëgg a xam suñu diine, di contrôler suñuy sëy, yar ci suñuy doom, waaye dañoo bëgg di jàppale waale bay jàppale waale ku ñu xamul. Loolu lañ leen woo yéen soppe yépp, groupe yépp, na kenn ku nekk farluwaat ci ne li ñu fi dajale ñun ñëpp mooy jàppalante. Waaye bu ñu fi toogee nag di leeralante suñu diine, dañ ciy boole waale suñu moroom yi seen loxo yi jotul ginnaaw. Te loolee nga nekk yow ba taal sab kilim la sab dorob, say doom namoo dara ci ñoom, yëgal ne am na kuy fanaanee jooy ba bët set, te bu soloo romb la nga ne lii nan lañ koy génnee. Mbokk yi, dem nañ ci koo xam ne doom ji jot na ci yére yi, doom ji Yàlla dafa def mu nekk koo xam ne mënul dox, nekk magam jëmm am 15 at, di gis fóot. Bu ko gisee yaay ji mooy yëkkati, mooy tëral. Mbokk soxna, xoolal gis fóot, coono bi ngay daj ak ni ngay mel ak ni nga koy defarale sa bopp ak dindi gim aajowoo ak sangu bi ak dindi xet gi. Nit yor ko tëral ko, matelas bi mu ko tëral sax dafa mel na lu jeex tàkk. Waaye ba ñu téléphoné, am na ñoo xam ne ndeysaan buñ la joxee sax dañ lay jël ci suuf, saa bu urgent amee naa ko yëg, mu jëndal ko matelas, yal na ko Yàlla fay, 12,000, ñu wàccee ko.
Jël matelas boobu jeex na ba xale bi ginnaaw gi picc yi sax ndax seexlu, waaye yaayam amul pexe. Xam ngeen kooku lan moo ko teg googu dund? Mooy dañ koo génnee ndax muuraay, dañ koo génnee ndax dugg ci muuraay. Mbokki jullit yi, kooku saaku lañ ko yët, ndax loolu lañu am ñun social bi. Waaye ku am lu ko ëpp yónnee ñu ko, te xam ne ñi mat a defal ñi ngi fi di dékk seeni loxo, di woo seen mbokki jullit yi, di leen wan ne lii dong laa def ñu ber ma. Jox ko benn néeg, duus bi ci biir kër gi di ci dem, kër gi mu dendal lay dem. Xool leen bu guddi jotee ba mu yeewu, bëggoon na dem tey, ab siwo la jël teg ko ci bunt bi di ci dem. Ngir lan? Dund diineem, di julli, di matale, di muuru ni mu ko bëgge. Lu mu am mu togg, lu mu amul mu tëdd togg sombi, yor doomam jooji nga xam ne mënta jóg. Te lan moo ko def? Mooy góor gu abandonné. Mbokki jullit yi, xool leen lii, xool leen gii dund, fàttali leen seen bopp. Ku neewuma booba da ngaa vérifié wul sa bopp. Nañ leen xool suñu bopp, delluwaat ginnaaw, yëg ne jaam ñi ci kaw suuf si ñu ñàkk ñi te seen loxo jotul. Saa boo fa demee yow, boo ñëwee bu taseeg añ doo añ, bu taseeg reer doo reer, bu fekkente ne nag am nga dara yërmande. Kon social bi ñu ngi leen di woo, leen wax ne yu mel noonu rek fi nekk. Buñ leen doon nettali fii la ñuy fanaan. Dama bëgg ngeen wëlbati ko waat ci képp ku bëgg a jàppale Seyda yi ne ci biir, ñoom ñu wax ak ñu waxul, sama kaddu gi Seyda yépp ko wax. Mboolem koo leen di déglu ci biir groupe bii mu fi wàccee vocalam, kooko fayeekuwulub xaalis, bëggul ku ko may dara, waaye bëgg na kuy def ci social ngir jëmmi borom bi ñu koy jox ñu ko aajowoo. Bu leen ko foyee, bu mu oyof. Lu waaye am ak lu mu xat-xat ak lu mu néew néew, boo amee juróom dugalal, waaye bu ko fàtte te bu ko bàyyi. Te bul jort ne social bii kat dañ koo jël di ko jëriñoo, déedéet, ndax social yu bari dafa am fu muy jaar, nit ñi di ko dégg, yàq nañ lu baree bari. Waaye ñooña kenn ku nekk ak sa jikko ak la la tax a jóg, ndax yaay joxe ñooy nangu wa yàllay fay, te kii nangoot da koy teg fu leer, ndax ëllëg it dañ ko koy laajaat. Ki dem nag ba yenn responsabilité boobu, kooka xanaa yow miy joxe kay sa xel war naa dal. Kon mbokki soxna yi, ñi ngi yëg ne kees gi bi ma ci duggee ñu wax ma la fa ne ak la fa daa nekk, kon dafa mel ne ñi ngi arrière, doonte jamono naqari na ku ne ku ne rek boo xoolee sa famille sociale la, waaye dafa am ñoo xam ne loxo bi dafa war a yëkkati ku yegg ba foofa. Ñi ngi leen koy ñaan, na yëre yi di bari, na matelas yi de leen ci bàyyi xel, drap yi doo leen ci bàyyi xel. Am na sax koo xam ne bi ñu ko yëtee ndeysaan muuma la, jëkkër ji doon muuma, ñu am ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Doom bu jigéen boobu jël nañ ko yóbbu ko ci école di ko fayal social. Kon mbokk yi, yooyu dafa bari. Xool leen kooku muuma, doomam ji muumawul dara jotu ko, boo fa demee nii toog moo lay wax si yaayam li muy liyaar, moo ma koy firi ci olof. Xool leen kooku, moo ne jigéen ju taaru macha allah, waaye létt rek la man ci mécc. Doom ji di jàng ci école bi waaye attanu ko. Waaye loolu yépp ndeysaan nit ñi baax ñi ñu ngi koy saafara. Caisse sociale mi ngi ciy def lu man. Bu kenn fontoo social, mbokki jullit yi, lu waaye man di def day tey wut tawféex rek ak lu neex ndeysaan jaam ñi nga xam ne ñu ngi ci yoonu lislaam mooy social. Daara yiñ fi faj, daara yiñ fi seeti, jëndal leen lu nekk, ay gaz ak lépp dañ koy jënd di ko yóbbu ci daara yi. Eau de javel yi da ngay gis nit ñi nga xam ay paquet lañ ciy maye, carton ñu di ko yóbbu ci daara ji. Loolu sax bokkul ak liy dugg ci social bi. Kon na ngeen la te loolu groupe bi nga xam ne ñoo yor groupe bi soppe yi, ñooñu ñoo koy defal seen bopp, seen bureau boobu di ca génnee bero di jëf. Ndaxte lu tax mooy kenn duñu ko dàq, ndax ñëpp a war a jëf. Lii dafa nekkoon loo xam ne dañ cee war a toogaat waxtaan, fàttaliwaat nit ñi ne leen li nit ñi di soññee ak di ko wax ñoo ne ci biir. Dem nañ ci ba dem ci village yoo xam ne jamono yiy paase, loolu moo tax déggu leen ñu. Tey jii ñi ngi ñu indilaat 7 saak yoo xam ne Dakar la jóge, soxna Ulay indi ko, ay julli rekk joxe ko te yàlla tax. Ñooñu seeni boroom a ngi taxaw di ko laaj sa ci 3 fan, waaye booba amul jot moom soxna Ulay ko occupé la, waaye nag dafa bàyyi léppam depp ci social bi. Kon dama bëgg Soxna Ndey Juuf ak Amira yi, seeni numéro mi ngi ci biir groupe bi. Na ñëpp fàttaliku social groupe bi muy dem ba yegg fu sori ci doomu aadama yi, ndax loolu rek mooy suñu jëmukaay, loolu rek lañ leen ciy sàkku. Waaye groupe bi amul dara luñ ciy topp kenn lu dul nga farlu yow mbokki jullit ci social bi te Yàlla rek tax. Ñi koy woote moomuñu ko, dañoo baax di ci jottalante ak di ci liggéey. Dañ ciy dugg paas dem ba ci dëkk yi, tës tës jooju ak dem wàcc. Am na dëkk boo xam ne bañ fa wàccee dañ ne nañ taxaw, sa oto mënu faa ñëw, sareet moo ñuy jëlsi, nga yéeg ca sareet ba ngir dem yeggale leen seen yooyu yi ngeen di wax, ndax ñoo ñaa ko soxla, joxuñu ko kuñ ku ko soxlawul. Kuñ ko jox da nga muuñ ree taf ko ci sa dënn, xam ne yow da nga naan man lii est-ce que su ma dundoon ba may faat dina am mètre bi, ndax nag lu ne lañ ciy dugal, pirxa yeeg broda yeeg jasneer yi ñaw ba mu bees takk ñu kole ko. Su ma koy teppi damay ñaan ne gis naa ne jullit yépp ay mbokk lañ ndeysaan, te bu ñu àndee nekk benn rek kenn du jaaxle te kenn du ñàkk. Kon lii mooy social bi, yëg leen na mi ngi dox ci fi ngeen ko bëgge. Waaye nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, lim bi bari na waaye kees gi néew na, te ab jullit du fekke loolu, te la muy faj bis bu nekk moo ëpp fuuf bu ñu ko waxoon. Faj nañ ci koo xamante ne bii dafa ñëw di am doom, ab ñaareelam indi ko. Bi ko ñaareel bi indee 2000 francs la wàccee ci hôpital, mu ñëw ñu ne ko dañ koy opérer. Man kero dafa tasanteeg ma dugg ci biir hôpital bi. Bi ma ñëwee laaj ko muy jooy rek dend ak ñun, ma ne ko soxna si looy jooy? Mu ne ma damaa indi sama nawle, waaye sama borom kër daa amul, te nee nañ dañ koy opérer léegi, te kees gi 50 000 lay jar. Mbokki jullit yi, xool leen ku doon yow a tey ci jigéen ci accouchement, ñu ne ko yow fii lal amu fi, ñu mu lal soxna sa lal ci suuf, mu tëdd ci suuf di xaar. Ñu ne indi leen kees gi ñu yóbbu ko bolok. Mu génn ñëwaat, ma dem ñibbi ba 2 heures ma woo ko, ndax booba am na ñoo xam ne woo nañ leen ci suuf, ñu ne laajteel ñaata la pour mu dugg. Ma laaj leen, ñu ne ma kees gi 50 000 la, kooku yónnee 60 000, ñetti nit lañ, ñu ngi ci biir groupe bi. Mbokki jullit yi, kon bu leen kenn ëppale, ndax jël à charge boobu loolu ña ngi ko denc ñoom, banque la bu la leer nañ ñi ne yow lee moom da nga ko def ngir jëmmi Yàlla, waaye xamoo kooku. Biñ leen ko yónnee sax ndeysaan, li ci gën a yéeme moom wujj wi dafa joxe numéro borom këram, ñu dugal ko ci, mu woo ma ne ma soxna si yow da ngaa jaawale sama numéro la, ndax yow xawma la, da ngaa jaawale, kon dindil weef bi maa ngi koy dugalaat léegi ci yow nga envoyé ko fi mu jëm, waaye da ngaa jaaw ndax man xawma la. Te fekk na soxna si moo ma jox numéro bi, waaye man woowuma waaj, dane ma rek am na wéef, ñu daat koy dugal, ñu dugal ko, waa ji woote ne soxna si da ngaa jaaw. Xool leen kooku ni mu wóore, te mi ngi ci diggante amul ñaar dërëm, mënoon na ko téye ne patt faje ji ko jabaram jooji, waaye defu ko. Waaye liñ ci jublu woon moom doon xool ba xam kii kan la. Mbaa defe ngeen ne dañ koy joxe nii rek? Déedéet, dañ doon xool ba xam ki ñuy jëflanteel ak ragal yàllaam. Gis ngeen ko, ñàkk du tee nag nga am sa sago ci lépp loo am, loo moomul xamal ne moomoo ko. Te waajooju loolu la seq ak ñun. Bi doom ji juddoo ñu ne jigéen la, waaye dañoo dem ci famille boo xamante ne bii ndeysaan njëkkee li lañ tàmm di tuddee, mu ne dañ koy tuddee ñi nga xam ne ñoo la joxoon xaalis bi. Moom wujj wi ñu woo ma, ma ne ko mukk, nee ko xaw ma ko, ab groupe la buy joxe rek te Yàlla tax, ñooñu la tasee loon. Ka ka jiite rek moom, ka nga xam ne moom gox boobee moo fa ne, moo la ko yónnee. Man nag ñooñu laa xamante, waaye nee na mukk bu ko ko kenn tuddee, ndax ñoom aajowuñ aw tur, ndax ñun ñëpp a ci nekk, suñ ku ne saw fukki dërëm a ca. Mbokki jullit yi, ndax jotul ñu wëlbatiku waat xool yooyu kaa yi nekk ci hôpital yi, ñaata bakkan moo ciy loru ci ñàkk ko, kees gaa ngi dem foofu. Kon nañ leen bàyyi xel ne li ngeen di liggéey, li ngeen di joxe, ñu ngi koy rafetlu, waaye ñi ngi ñaan ngeen dolli bu baax. Waaye ñi ngi leen di waxal ne du ñun ngeen koy defal Yàlla, dañoo woote rek jëmale ci suñ boroom. Fii li fi nekk dañuy xelalante, waaye kenn sutu fi kenn xel. Ku ne am nga lu la Yàlla may lu may sa moroom.
Te saa bu ñu booloo teg ko ci taabal ji, dinañ mën a lijjanti li ñu bëgg, waaye kenn mënta dem bàyyi sa morom. Yal nañu Yàlla may xol ba set wecc te xiir ñu ci jaamu suñu borom te duñu ko bokkaale ak dara. Waaye yal nañu Yàlla may ci li ñu nekk 100 francs yi ñu am, ñu sédd juróom yi ñu ci bitti tey wareelu te jaaxle, wala ñu toog ci seen lalub jaaxle, mbaa ñu xëy mënuñoo dem fenn, mbaa nga tollu diggante di xalaat sa bopp. Seet leen boo leen tolloo diggante te gisu leen ku leen supporté, toll ci aw mat dem ñu ne la amoo place. Keneen ki ci des nga xam ne mooy tëj, dañ leen di nettali, mooy yaayam dafa faatu, waccee tantaam doom ji. Bi muy dem nag, li mujjee wax mooy yow diw, ba mu ne mu ne ko dénkuma kenn ci sama famille bi sama doom jëkku dul yow, wujjam nag mu ko topp tool ba lii ko dal ñu dindi ko, waaye xel mi dafa naqari. Waaye bu ñëwaan yaay ji day sang uuf, waaye nekk génn na bañ sàkku ko ba mu ëmb. Kooku jeexal na tàkk, ndax ka ko ko def xamu ko, soxna soosu ñu ko dénk jeexal na ba ay mbokkam di ko yedd naan ko kii bàyyi ko mu dem, ndax yow mënoo ci dara, mënoo koo faj, dof na ba pare. Waaye da ko daa jëli fu mu mën di nekk du rëcc. Meer bi dematul fenn, waaye yére bu mu mën di am ak alal ju mu ko fekke woon jaay na ko def ko ci moom ba Yàlla dogal mu wasin. Bis bi muy wasin nag dafa ñëw hôpital. Bi mu ñëwee ñu ne ko day wàcc taabal ji, ndegam amul butéelu madaar ak saabu ak eau de javel, na wàcc ci suuf. Te maire bi bi muy ñëw njëgu taxi rek la am. Bi mu ñëwee wax na leen kaa bi, ñu ne ko wàcceel ndax loolu bari na fi, buñ toppee loolu kon hôpital bi du dem. Ci koo xam ne xelam wérul, mu daal di jooy génn ci bitti, ñu daal di koy jàppale. Bañ demee di ko jëndi, mbokk yi xam ngeen ñaata la? 2000 francs. Ñu nar cee lor kuy am doom, dafa yéeg rek am doom ci yërmande suñ borom. Ñu daal di koy dooñ, daal di koy wàccee na ko yóbbu ko mu ñibbi, mais fii mënu fee toog ndax du fay saal bi. Nit ñi dajalewaat foofu ñu toog, jox ko lum tolloog 5000, mu daal di ci jël tax la ca des mu jëndale ko lu muy ruy. Ana kooku fan lay jëlee ordonnance bi nga xam ne moo nekk ci moom? Ana fan lay jëlee googu lekk? Ana lekk gu baax gu mu war a lekk? Ak nan la koy téyee ndax wérul? Yor doom joojee tey yokk benn boobu wérul woon, tey yokk na ci bu ndaw boo xam ne day jooy te moom xamul li ngay wax. Nan lay def ba di ko nàmpal? Mbokk yi, moomu meew fan la koy jële? Te yooyu yëpp social la ko war a doxal. Kon keesi social yi nekk ci mbooleem groupe yi, mbooleem ku nekk ci groupe yi ak foo mën di yewwoo ci groupe yi, del jël sa socialu groupe nga fonk ko te xam ne loolu rek nga mën a jëriñ. Kon dañuy jëriñante mbokki jullit yi. Lii kaddu la woon yoo xam ne dafa war a delluwaat ci waa social, delluwaat ci groupe bi, delluwaat ci soppe yi, delluwaat ci jullit yi nga xam ne ñëpp a ngi koy dégg. Waaye fu groupe man di nekk rek, bépp jullit bu fa nekk di dékku, yëgal ne am na loo xam ne boo yaa ngi ko war a defal suñ borom ngir jëmmi Yàlla nga tax nga di ko fa surxal, sàmm ko ngir loola dund ba ña ko yor man koo tasaare. Du ko defee li nekk ci biir réew mi dëgg duñ ne dinañ dindi lépp, waaye dina am lu ci oyof. Yal nañu Yàlla may lu ñuy joxe, yal nañu Yàlla may xolub joxe, yal nañu Yàlla may ak njub, yal nañu Yàlla may li ñuy ñaq mu lew ci ñun bañ man koo jottali. Waaye wax ñaanuñu Yàlla alal joo xam ne Yàlla soxlawu ko. Yal nañu Yàlla may am mën a joxe ngir jëmmi borom bi, waaye yal na Yàlla may ñu jëf joo xam ne Yàlla rek a tax nga di ko def. Bu kenn tax ci groupe bi, fii ñëpp a yam, kenn ëppalewu fi dara, kenn jiitewu fi dara, kenn nekku fi lenn, ay jullit rek lañ ñu daje. Waaye nag di niit yoonu suñ borom bi liñ ci man ñi di ko def ak nu ñu koy defee. Amira yi ñi ngi ànd ak seeni coono ak ki leen jiite ak ki topp ci moom muy soxna Ulay, secrétaire général, suñu yaay Mame Bousso, macha allah, ci soññee bi ak social bi daf ciy wone ni mu toogee ci ñun chaque fois. Kon dañuy wax ne dañ koy ñaanal Yàlla yokk wér gu yaramam. Mag la, waaye mag la moo xam dafa nekk ci biir groupe bi. Am na mag yu nekk ci biir groupe bi ñoo xam ne ñoom it dañuy jàpp ci biir social bi. Macha allah, du aajo ñuy tudd turi, waaye suñu yaay moom ñëpp ko xam. Kon dañ leen di wan ne am na yaay booy yi nekk ci biir yoo xam li ñuy def gone du ko yëg. Kon na ñëpp mel noona, na mag ñëpp di génn di soññee. Groupe bu manti doon, foo man di nekk, muy 1 ba 4, na lépp di yokk. Soppe yi nga xam ne ñi ngi nekk ci internet bi fu nekk, ñi ngi soññi ñëpp, lépp lu waaye man, keesu social gaa ngi noonu ngir jëmmi Yàlla ñu di ko séddale te Yàlla tax. Kaay yi ñu leen wax yépp lu ñu gis la, amul lenn loo xam ne gisuñu ko ci, ndax nit ki lu muy nettali da koy xam, looy wax na nga ko gis. Mbir maa ngoog.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.